Wasalaatu wasalaam ala alhaadi al-amin sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Yo waxila bokki jullit yi, bokki ñu bokkal lislaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo diine, nuyoo lislaam, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk, muy Iidul Adha, di sunna suñu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, nga xamante ni suñu Borom tabaraka wa taala sunnaal na ko ci Ibrahim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee, mu ne ko: wattabi' millata Ibrahima hanifa wa maa kaana minal mushrikiin. Da nga jël sa maam Ibrahima alayhi salaam nga def ko référence, ndax Ibrahima doy na référence, ndax moom musta jéng jëm ci lenn lu Yàlla. Te ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bu mag boobu yi, di leen ci ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan suñu Borom defal ñu ñu fekk ko ay at yu bari, suñu Borom musal ñu ci xew-xewi jamono jii. Ñu bëgg waxtaan tuuti ci xutba wolof bi, ginnaaw bi ñu barkeeloo xutba Cheikh Ahmadul Bamba radiyallahu taala anhu. Xutba wolof bi dañ koo joyal jëmee ko ci li ñuy tudde yar. Ñu seetlu ni suñu jamono bii ñu toll, yar day gën di manqué, di gën di dellu gannaaw, te loolu bokk ci nga xam ni day lor ndaw ñi. Doomu aadama, Yàlla daf ko fonk, teral ko ba yëkkati teg ko ci kaw lépp lu mu bind. Mu wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri. Mu ni man Yàlla maa jël doomu aadama teg ko ci kaw lépp lu ma bind, waaye yëmuma ci nag, wa razaqnaahum mina tayyibaat, ma wërsëgal ko ci mboolem lu teey, wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Ma jël ko nag teg ko ci lépp lu ma bind, lépp lu ma bind yaa nekk ca kawam, yaa ko gën. Yaa ko gën bi maanaam ci kaw bu fekkente ne doomu aadama làmboo na jikko yi ñuy tudde al makaarimal axlaaq. Doomu aadama mën na jaar ci yoon woo xam ni mën na dem ba gën malaayika ñi nga xam ni du mooy Yàlla, du jëw, du fen, du wor, du naax saay. Doomu aadama mën naa dem ba gën ko. Suñu Borom nag junjuñ ci aaya boobu ne: wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Ñu gis ni suñu jamono jii doomu aadama moomu Yàlla gën a fonk, doomu aadama moomu la doomu aadama ni moom gën a doyadal. Doomu aadama moomu Yàlla gën a fonk, di yëkkati ay darajaam di ko teg ci kaw ñeneen, doomu aadama moomu la moroomum doomu aadamaam jóg di ko toroxal. Doomu aadama moomu la moroomum doomu aadamaam jóg di ko gàccaal. Doomu aadama moomu la moroomum doomu aadamaam jóg di ko weer. Lu ko waral mooy manque éducation bi ma waxoon, ñàkk yar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ibnu Abbas radiyallahu anhu daf ko mas a laaj, da Ibnu Abbas ne ko: yow ki Yàlla yónni, mal xaqul waladi alal walidi? Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: an yaxsin ismuhu wa yaxsin adaba. Yow ki Yàlla yónni, damaa bëgg nga wax ma xaq yi nga xam ni waajur wu nekk ameel na ko doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waajur wu nekk ameel na xaq doomam wutal ko tur bu baax, waaye ameel na xaq doomam yar ko yaru diine, yar ko yar bu rafet. Xaq loolu bu fekkee ni waajur yi wàccoon ci wutal moom, bu yowmal xiyaamee xale bi dana ko poñe ci kanamu Yàlla, ni ko: la lu tax ba ma juddoo wutuloo ma tur bu baax? Lu tax ba ma juddoo jàngaloo ma? Lu tax ba ma juddoo yaroo ma? Lu tax ba ma juddoo? Lu tax ba ma juddoo? Balaa yowmal xiyaam, fii la ko xale bi tàmbalee di wan fii ci àddina. Mooy day tàmbali ginnaaw wutaloo ko tur bu baax, yaroo ko, jàngaloo ko, fu muy jëkk a tàmbalee yow di fayoonte yow mooy loo ko digal mu lànk, lu mu am du la ko jox, doo xam fu mu ko def. Jamonoy Seydina Omar radiyallahu taala anhu, benn wayjur ñëw na di ko réclamer doomam, porté ko plainte ci kanamu Omar. Bi ñu wooyee xale bi mu ñëw, Seydina Omar ni ko: sa waajur bii de moo lay porté plainte, nee na Day def lu mu la sant nga laal. Te yow xanaa xamoo ne dangaa amee sa waajur wi xaq, ndax Alxuraan nee na bu ngeen jaamoo Yàlla ba noppi, lu ngeen defeti lu dul rafetal jëmee ci ñaari waajur, awma ci soxla. Xale bi daal ni Omar: ndax mën na maa wax? Mu ni waaw. Mu ne ko sama baay avant ma koy ameel xaq, ndax moom ameelu ma woon xaq? Omar ne ko ah kay, sa baay ameel na la xaq. Mu ne ko jan àq? Mu ne ko sa baay ameel na la xaq ci wutal la tur bu rafet. Mu ne ko musu caa jaar ak man. Mu ne ko sa baay ameel na la xaq ci jàngal la. Mu ne ko xaw ma nu baafee te xaw ma nu liif bu tooy di mel. Mu ne ko sa baay amoon na xaq yar la. Mu ne ko musu caa jaar ak man. Mu ne ko gis nga sama baay daa bokk ci àq yi ma amee, waroon na maa wutal ndey ju baax. Ba mu demee ba di ma wutal ndey, daa dem fekk jaam jaamaat yi mu takk ca. Bi ma juddoo waroon na maa wutal tur bu baax, waaye xam nga sama baay nu ma tudde mooy mbirengaan yooyu di mbirengaan dem àll yi ci gannaaw kër yi. Sama baay waroon na maa yar jàngal ma, sama baay yaruma jàngalu ma. Omar daal di jël yar bi dóor ko baayam, ni ko yow mii kay ñu waroon a porte plainte ci kanam yoon, yow yaa deful sa warugar, moo tax xale bi mënta def warugaram. Kon war nañoo dellu si ñu yaraat ndaw ñi. Boo ko tàmbalee ci suñu dëkk bii,